Xam nga Thierno Bocoum suba démb. Vraiment mënoon naa wax ci campagne agricole bi. Vraiment mënoon naa laaj nguur gi ci fan la toll ci wàllu inondation yi. Vraiment mënoon naa wax nguur gi lan la waajal comme vision ci indi solution ci marchand ambulant yi. Mënoon na wax nguur gi fii ak école di ubbi lan la waaj ci wàññi abri provisoire yi. Mënoon naa wax nguur gi fii ak école di ubbi est-ce que waaj na pour ñu ut ay infirmerie yu ndaw ci école yi. Xalifa, loolu farata la de.
Ah, bien sûr.
Dañ ko sàggane nag. Gis nga école yi yu mag yi nga xam dafa am CI ba CM2. War nañ fa am benn infirmerie bu ndaw.
Muy primaire yi.
Waaw, non, école bu xësee am rek, bu xësee am lu ko commencé rek CI ba CM2.
CM2.
La fay nekk ci nombre élèves, war na am benn infirmerie bu ndaw. Xalifa, da ngay gis école bu commencé CI ba troisième du am sax boîte à pharmacie.
Te loolu du yoon.
Du yoon.
Déedéet.
Mais xam nga tax du lu moo tax du yoon? Parce que nguur yi fi nekkoon ñoo tenir compte ci seen population. Moo tax souvent bu may wax dama naan man damay interpeller directement Ousmane Sonko. Man dama bëgg Ousmane Sonko dégg li may wax. Parce que loolu mooy tëj gémmañu noonu yi nga xam dañuy xaar ko échec, te ñun nekkuñu fi pour échec.
Déedéet.
Parce que sénégalais ñun dañu taxawoon xeex Macky Sall. Dama ni képp ku doon xeex Macky Sall jóge fi, ci ñiy doxal ci nga bokk. Mais réew mi di réew du réew mu ñuy pàccoo pour nga am ay poste wala pour ngay séddoo ji fa nga nekkoon nekk fa. Yow bul soppeeku ci sa logique bi nga nekkoon ba keroog ñi jiite réew mi soppeeku bala fa nga nekkoon. Tout court.
Te looluy dëgg.
Loolu mooy dëgg. Léegi nag, comme yéen a bokk logique bi ak li ngeen di liggéey, man souvent dama habitué naan Ousmane Sonko lay wax. Ñi koy attaqué ñépp dañoo bëgg a siiw bu mu am seen jot. Def nañu ay jéego yu am solo ci Tabaski gi, Sénégal yépp gis nañu ko. Man sama buntu kër, week-end bi passé, kii jaay foofu daf ni ma man xar yi ma doon jaay yi ñu ma fayoon 90 000, ma bañ. Bu ma ci gisee tey 70 000 jaay ko. Man ko bu jamono neexoon day dinaa ci jënd 10 xar, ndax jumtukaayu liggéeyukaay la. Maanaam loo ci jublu mooy Tabaski gi xar doy na ba des. Ma dem suñu village week-end. Sama yaay ni ma mbaa jël nga jiwu ci sa dentité? Man ko déedéet. Mun ma ko jox ma sa dentité ma jël ci jiwu. Man ko luy loolu? Mun ma boo yóbboo sa dentité, xaw ma kilo gerte ñaata lañ la koy jaayee. Yomb lool, muy benn subvention boo xam ne def nañ ko ci jiw bi. Loolu xam nga maa ko dund. Muy jéego boo xam ne tey su ma gisee yenn ci samay nattangoo yi wax ci affaire agriculture di saboter, dama naan ñii ñi ñi ñimee Yàlla. C'est-à-dire man Xalifa, affaire agriculture élevage, man dama ko du ma ci wax lu may làmbaatu. Ingénieur du ma weddi, directeur ba du ma weddi, ministre ba du ma weddi, parce que dama koy pratiquer. Chaque week-end ma dem tool. Chaque week-end ma sàng xar. Chaque week-end ma sàmmi. Musuma jëlal week-end bu ma sàmmiwul ak dem tool.
Témoin laa ci de.
Lu ma xam ne lu may dund la ba ma juddoo ba léegi, musuma toog weer wu ma bayoon. Man loolu lu may dund la, c'est-à-dire mënoo ci wax man lu ma xamul. Moo tax su ma la nee ñii def nañu effort ci wàllu agriculture, ci wàllu jiw bi, ci wàllu séddale ay engrais. Man dama nekk Màkk, am benn OPS bu ma woo ni ma dinaa la yónnee nangam ci xaalis pour sama waajur wu jigéen. Dama amul jot parce que dama demoon di distribuer ji ay engrais. Te kooku Yàlla donc taxoon di wax ci liggéey bi mu nekkoon dong la ma wax. Nguur gi daf maa sas ni ma naa ko yóbbul engrais sangam, place sangam, place sangam, place sangam, place sangam. Moo tax ma yéex a gis sa message, waaye dinaa la dugalal xaalis bu sama waajur bu jigéen. Xam nga kon loolu yëpp ay yooyu yëpp dina ma wax ko ay seede la. Ay preuve la yoo xamante ne da ngay gis ni nguur gi def na ay effort. Ku ni deful effort ci wàllu jiw, ma ne la man sama bopp gis naa ko. Daaw jéeg am naa jiw, daaw am naa jiw, daawaataati jéeg am naa jiw, xam naa nan laa ko amee. Ren ji itam am naa jiw, xam naa nan laa amee jiw.
Nga mën a comparer ñaari kii.
Pour mën a comparer, xam ba xam ñii fi nekk def nañu effort wala defuñu effort.
Évolution bi.
Wallaahi ay jàmbaar lañu. Léegi boo nekkee ci loolu, li ci des nag mooy inondation yi. Incha Allah nawet dina am de. Waaye Yàlla dina leen defal sutura ba nga xam ni xëy na solution dana am ci wàllu inondation yi. Bi ci des mooy Yàlla dinañu defal sutura ba ñu am récolte bu baax. Nañu waajal bu baax anamu jënd gerte gi. Affaire dictatoriale yi fi Macky Sall doon def, Ousmane Sonko na ci veiller ba bu mu am. Xoolal, nañu bàyyi xale yi créer ay chaîne de production. Kii récolté na am contact direct ak kii def transformation. Kii def transformation na am contact direct ak kii def commercialisation. Kii def commercialisation na am contact direct ak consommateur bi. Li ñuy bayee ci Sénégal, ñu koy dunde ci Sénégal. Loolu liggéey la. Beneen bi ci des mooy nañu fexe ba ñi nga xamante ni bii dañuy jënd gerte dëkk Touba, jënd gerte Saloum, bu leen kenn dogale. Nañu fexe ba bu kenn di jënd gerte baykat bi njëg gu bokkul ak njëg gi nguur gi saxal. Ci fi Macky Sall yooyu mayee ndeyjoor nangoo càmmoñ, Bu ñu ko def.
Nangoo càmmoñ.
Mais beneen bi ci des ci wàllu li nga xam ne sax mooy jiitu loolu, muy wàllu ouverture école yi.
Rentrée.
Waaw. Sànq maa ngi wax infirmerie ci wàllu école yi. Ci laa doon lancé appel ci Ousmane Sonko. Maa ngi leen di ñaan, gaa yi taxaw bëgg ñu échec. Am na ñoo xam ñu ngi socc jàkkaarloog école yi. Parce que Macky Sall, lu néew néew bàyyi na fi lu ëpp 5000 abri provisoire. Lu néew néew bàyyi na ko fi. Lu néew néew bàyyi na fi lu ëpp 10,000 école yu am ñaari salle de classe yu commencé CI ba CM2. Est-ce que xam nga li ma la wax? Ñaari classe yi nekk ci dëkk ba, waaye njàngum CI ba CM2 nga fa.
Ci ñaari classe. Nan lañ koy gérer?
Ñaari classe. Metti lool te difficile lool. Yooyu yépp Macky Sall bàyyi na ko fi. Léegi li ñuy ñaan Ousmane Sonko ak gouvernement am, bu ñu geestu waxu mbese mbese yi yàq. Nañu veiller ci wàññi abri provisoire yi. Nañu ci teel a jublu. Tabax salle de classe jafewul bàyyi. Kaay ma wax la, billaahi, bu entamé woon Ousmane Sonko, bala moon xam ne Sénégal yi ñoo ko bëgg, mu def comme Thomas Sankara. Il faut mu def comme Thomas Sankara. Xam nga lan la Thomas Sankara defoon?
Waaw.
Dafa am yoo xam ne daf ko détaché ci gouvernement bi. Moom yóbbu ko ci la citoyenneté. Que man jënd naa une tonne ciment, damay tabax benn classe suñu dëkk. Doomi dëkk bi nag, ku am benn njëgu saaku ciment na nga indi pour ñu eggale salle de classe bi ñuy tabax suñu dëkk. Képp ku tabax salle de classe sa dëkk, na nga dem ca IDEN ba présenté wu ni leen tabax naa salle de classe dëkk sàngam, pour ñu mën ko identifier, dugal ko ci cartographie scolaire bi. Loolu dong laay demandé. Loolu du yëfu état. Bala moo xam ne Sénégal yi ñoo ko bëgg, bu commencé loolu mu xool fii déwén ñaata salle de classe la ñuy tabax.
C'est une bonne idée nag, lu jar a bàyyi xel.
Moo tax man la na ma déglu bu baax message bi nii, yal na yegg ci moom.
Dina àgg incha Allah.
Bala moo xam ne Sénégal yi dañu ko bëgg. Billaahi, mu entamé loolu. Xoolal, balaa am 3 weer, lu néew néew daañu ko présenté lu ëpp 1000 salle de classe. Lu néew néew, xalifa, daañu ko présenté lu ëpp 1000 salle de classe.
Exemple nga koy jël ci beñe bi mu fi beñe dugub bi mu fi kii woon rek ni ko ni.
C'est ça.
Loolu
Xam nga loolu moo nekkoon style Thomas Sankara. Da doon dem sax jël brique di teg ci école. Da doon dem jël brique di teg ñuy tabax hôpital. Moom dafa am ñoo xam ni ay don de Dieu lañ, macha Allah. Du don pouvoir nguur ga ñuy nekk.
Déedéet.
Mais ñoom bu ñu tegee loxo, Sénégal yi teg loxo. Léegi nag ñu mel noonu, gars yi soccu di leen xaar, nañu fexe ba bu ñu retaan, nañu fexe wàññi abri provisoire yi.
Surtout.
Te ñu fexe initier waat pas ay meew meew école yooyu noonu, yooyu yombatul, jamono tollatul foofu.
Déedéet.
Mais nañ fexe ba école bi am benn infirmerie. Xam nga la mooy avantage bi? Dinañu wàññi chômage bi nekk ci infirmerie bi. Te xam ngeen bari na loolu ay infirmiers yu ñu tàggat te amuñu fu ñu liggéeyee. Li ñuy embauché jàngalekat bi, ñu embauché ko en même temps benn infirmerie, fu équivalence 10 jàngalekat nekk, ñu def fa benn infirmier. Loolu lu bees lay doon loo xam ne nguuru socialiste ak libéral yi fi nekkoon amuñu woon idée bi, amuñu woon xalaat bi, parce que teniruñu woon compte ci askan wi, parce que xamuñu woon social. Alors école dafa war a am infirmerie. Xale bi foxoj, xale bi boppam di metti, xale bi nàngam, xale bi nàngam. Yooyu dafa am solo, muy benn vision ci wàllu politique boo xamante ni bi ñoom nañu ko jëkk initier ci Sénégal. Te dina leen Yokkal cofeel bu am solo. Beneen bi ci des, nañu veiller ci école yi am ndox. Xam nga tax ma nañu veiller ci école yi am ndox? Dafay wàññi ubbitel école ni mu chéré. Suñu gouvernement bi, bu ñu ko xamee ak bu ñu ko xamul, Macky Sall dafay bàyyi école bi gën a cher ci àdduna. Sénégal tey, bu ñu waxee école bu cher, du école privée de. Laajal ki nga xam ne doom école publique lay jàngee, mu wax la école ba muy jàngee ñaata lay joxe inscription, ñaata lay jënd ay fourniture. Tey ki doomam di jàng école publique, Xalifa, moo gën a sonn. Ki doomam di jàng école publique laa la ni moo gën a sonn.
Te moom la ñu waxoon ni mooy gën a yomb lépp peut-être.
Moustapha Guirassy na bàyyi xel ci loolu, waxtaan ci ak PM. Bu ñuy def conseil interministériel, ñuy sédd, ñu bàyyi wàlla ci xel. Mais balaa ñuy egg ci conseil interministériel, ci jamonoy nawet bi, ci li Abdoulaye Wade tudde woon vacances citoyennes, Macky Sall xawma nu mu ko tuddee woon, ñoom nañu ko def ci wàllu construction des salles de classe. Mën naa nekk ni ko Obama doon waxee, yes yes we can. Mën na nekk. Bu ko entamé dina xam ni mën na nekk. Xalifa.
Voilà, ci justement que jamono ji gis fu ñu toll, peut-être ci baccalauréat la ñu toll, te gis nañu benn lycée, nouveau lycée fa ca Kaolack, ñu génne fa 64 élèves yoo xamante ni téléphone la ñu yoroon. Peut-être président du jury bi, ñenn ñi jàpp ni dafa waroon a dawal yërmande, ñenn ñi jàpp ni ci loi la ko teg. La loi, c'est la loi, dur na, mais am na ci loo xamante ni bu fekkee dañ ko bind ci circulaire ba élèves yi gisal ko seen bopp, waruñu woon a mën a indi li nga xamante ni moom mooy seen ay téléphone.
Bon, loolu comme fait la, man dama ciy xalaat rek, dama ciy joxe sama avis ci façon bu modéré. Man jàpp naa ni xale yooyu, inspection ba dina leen jàpp, IA ba dina leen jàppandalaat ñu def examen.
Section octobre am na si.
Parce que président jury bi amul sañ-sañ bi mu def.
Surtout.
Tegu ko fenn, fenn la ko tegul.
Pour déglu explication
Bu fekkoon te woon ni téléphone xale yi mu ngi tàkk. Bu fekkoon te woon ni daa gis téléphone yi ci seen loxo. Mais kuy jàngi, sa sac nga def ci sa téléphone ba noppi fay ko. Moom moo def lu ko yoon waxul. Est-ce que yoon da ko wax mu fouiller? Ma ni est-ce que moom yoon may na ko pour mu fouiller?
Saag yi. Surtout saag yu classé.
Est-ce que yoon may Est-ce que waaw, sac yu ñu classé leen na le.
Saag yu ñu Nale.
Mu laaj leen ko. ñun ñoom ñu dem génne ko jox ko.
Tegul ci table, tegul dara.
Ah.
Da leen koo laaj, ñoom ñu dem génne ji ko jox
ñëw jox ko.
Ci saag ya. Waaw.
Pourquoi mu renvoyé leen?
Te am na ñoo xam ne moo leen guidé ba ñuy ñëw ci
Tegu ko fenn. Li mu def, yow kii ñëw ci centre bi, yow daf la woo téléphone, nga guidé ko ba mu ëgsi ci centre bi, nga laaj ko sa téléphone, mu fay téléphone bi jox la ko, nga ne ko dox indaale téléphone bi. Li mu def tegu ko fenn.
Am na loo xam sabotage lay niru quand même. Parce que way juru xale yu jigéen yooyu après.
Xoolal, tegu ko fenn.
Élèves yooyu.
Bu doon deux, bu doon trois, 60 élèves, kenn du leen, benn nit dong mënu leen tee def examen.
C'est ça.
Benn nit dong mënu leen a tee def examen. Gouvernement bi dina leen jàppandalaatal, IA boobu dina leen jàppandalaatal. Moom dafa am ay sanctions de. Moom dafa war a am ay sanctions.
Bien sûr.
64 élèves.
Li moom dafa war a am ay sanctions. Parce que benn nit ak jubbu boppam, am na yeneen kilifa yu ma war a aviser balaa moo jël décision boobu.
Sûr.
Kilifa yooyu soo ko jël ay décision, mais benn nit amul sañ-sañu ay doomi jàmbur yi jàng toll ci 60 et quelques personnes, ñu renvoyé la ñu bañ a def examen. Parce que Sénégal def lu la neex gi moo war a dakk. Moom amul kilifa.
En tout cas.
Démb maa ngi koy waxtaane, man ni man dafa am kenn koo xam ni dama ko naw, dama ko bëgg ba mu xam dama ko bëgg, nekk sama xarit, muy Baye Ndiaye. Xam nga la moo tax te leen dong moo ma kii ci moom, muy dafa am kilifa. Baye Ndiaye musta waxtu tuddul magam. Man leen lii leçon la de. Man ko man li ma ni man sama soxna, li ma ci jàng mooy gis nga nit da ngay am kilifa. Ak lu mu man di doon, da ngay am kilifa. Ku doonul kilifa, musiba doon sa kilifa. Ku amul kilifa, musiba doon sa kilifa. Noonu la mel ci yépp nag, yépp yépp. Mooy message ministre de l'intérieur démb. Mu ni musuma gis maire bi taxaw naan circulaire ministre de l'intérieur moo wax ñu def ay déguerpissement. Non, loolu yoonu ministère de l'intérieur nekku ci. Gis nga ni kuy am kilifa mooy tax kenn du ko duural. Xam nga duural? Kenn du ko sosal. Bu ko def loolu mu deful wala wax loo ko lu mu waxul. Kilifa dafa am solo. Waa jooju am na ay supérieur.
Bien sûr.
Est-ce que avisé na leen balaa mu doon jël décision di renvoyer élèves yi? Pour lan muy jël dogalu boppam renvoyer élèves yi?
Te gisul kenn yor téléphone ci loxo. Gisul ñu taal seen téléphone.
Nga bëgg a banaliser jàng 9 mois.
Mais ku jël ku yor sa téléphone, def ko sa sac, am nga droit dugg ak moom fu la neex.
Ci kanam nga koy teg aussi.
Waaw.
Saag yi buñ ko buñ ko teg seen table, ci kanam lañ koy teg.
Saag yi classé.
Tegoo sa sac, tegoo sa ci kaw table la ko classé. Li mu def tegu ko fenn. Xale yooyu dinañ defaat examen. Dëkk bi amatul def lu la neex de. Te PM dina ko yëg, su ko yëgee léegi solution am ci.
Bien sûr.